Noonu ustaas yi ñu ngi fi rek di ratatati, di indi haddi, ñoom neen ko continuer. Man yow laay defar nga waaj weeru koor. Xam-xam original ngeen di am fii. Nekkuma fi di liir ay téere di ko nettali. Waaw, borom téere bi soo demee paas nangam. Téere dafa dee, nit day dund. Yow da ngay dund di évoluer, di yokk. Man yow laa war a waxal nga yokk. Man awma diine l'islam 94, diine l'islam aujourd'hui la am et demain. On est d'accord? Léegi yow da nga doon nobante, di waxtaan ak sa far, yaa ngi ko bëgg, mbëggeel gu neex. Léegi-léeg ngeen waxtaan ba excité, day am ay nit ngeen. Te weeru koor baa ngi ñëw, nu ngeen war a def? Danga am gel di ko message, di waxtaan, léeg-léeg mu wax la lu neex, xam nga, ngeen wanante appel vidéo yooyu. Weeru koor baa ngi ñëw, nu ngeen war a def? Man fii laa bëgg a concentré, yar leen ci ngeen xam. Yéen a ngi dégg? Su boobaa da ngeen di changer programme. Weeru koor daal, xoolal, salaatu xayru mina nawm ba timis la yem. Da ngeen di changer programme. Bu ngeen dogoo ba pare, ngeen ràcc waxtaan. Gis ngeen, doo am relation pendant 9 mois di ko togg ba mu neex. Weeru koor ñëw nga ne dootoo wax ak sa far, may ko espace. Mbëggeel gi nga jiwoon, bu leen fàtte ne mbëggeel garab la goo xam ne yëg-yëg ak attention mooy roose mbëggeel. Waxante lu baax ak communication bu constant mooy roose mbëggeel. Yow da nga doon nekk kii pour sëy ak moom ngir Yàlla. Weeru koor Yàlla jot nga ne bàyyi nga sa far. Kon yow loo doon def Yàlla taxut di. Déedéet, ci ngeen di gën a waxtaan. Bëccëg bi def leen waxtaan bi diine. Su ko defee yow jigéen ji di nga xam ne kii mën na laa jiite ci diine, góor gi xam ne kii bëgg na diine, ngeen waxtaan, yéen a ngi waxtaan di. Loolu mooy am tiyaabo, am tiye yóbbu. Yàlla dañu naxanteeg moom nandite ma, mais toog rek bàyyi sa far du mooy, ça veut dire que kon yow ci lu xaraam nga nekkoon. Non, far xaraamut. Far mooy góor gi ngay seet ndax doy na la pour nga mën koo dénk sa bopp, mu takk la ci farata ak sunna. Da ngeen di changer programme. Fi mu nekk ni tey ngeen di tëj saison bi. Waxtaan, xam nga rek, yaa ma gën a xam, tëj ko nii, fermer la porte. Après ngeen di waxtaan fajar gi, waxtaanu fajaru mbëggeel. Pourquoi pas ngeen dégloo ndoor ay hadis ak aaya, waaye mu képp la accompagner. Aha. Ngeen di waxtaan, bébé maa ngi dem julli ji, ngeen julli fajar, ñaanalante, bébé ñaanal naa la, yal na Yàlla sottal sa mbir, Yàlla boole ñu nag ci jàmm. Lii mooy mbëggeelu lislaam. Te da ngeen di génn nice. Bëccëg bi soo toogee ba tusubaar ni bébé julli nga, ah, ngeen waxtaan ci julli, mu lay wax lu mu yëg ci xolam, ngeen di encouragé wante. Bu julli gi, bu korite passé sax, da ngeen di nekk ay couple heureux ci lislaam. Su ngeen di waaj a ndogu, nga won ko li nga nekk ci waañ bi, xam nga, won ko bagage yeeg yooyu noonu, xam nga, soo ndogoo nii, def sa laal sa kanam gi nii, waa benn moom ma boobu koor gi jeex na. Maanaam weeru koor ak koor du benn. Weer yu moom full weer la, mais koor gi moom mu ngi commencé salaatu xayru mina nawm ba timis. Bu kii rek mën ngeen a waxtaan yu xaw a neex, yàqut dara. Bee bu koor gi passé ba ma jàpp la, xam nga, yàqut koor gi, yàqu ko, guddi gi la, guddi gi la. Ba pare su ngeen namante un mois gisantewu leen, bis bu ngeen waree gisante, Yàlla bu ma ko fekkee. Non, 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 non. Maanaam seeti sa far jouru korité bokku ci. Xam ngeen kañ ngeen war a gisante waat? Jouru korité, troisième jour yi bokkul. Da ngay bàyyi sa gel bi mu dem ci ay mbokkam, wane li nga sañse. Mais am na góor ñoo xam ne bu ñu la jëndalee cheveux, jëndal la mees, pour ñoom ci ñoom nga war a jullee. Non, yow tam takk goo, danga koy bàyyi mu dem wanewu, yónnee la photo yi. Après korité gi ngeen woor 6 jours yi. Su loolu paree nag, picc moom boppam garab gu ko neex dal. Wa ramadaana ila ramadaana la hadis bu wax. Bu Yàlla nangoo sa koor ba beneen weeru koor, amoo bàkkaar. Hadis la di. Hadis la, man waxuma ko, yonentu moo ko wax, sallallahu alayhi wa sallam. Yes, ngeen def loolu. Mais durant weeru koor bi moom, Dimbale leen ma rek. Yéen suma taalibe nandite yiy tux, mën ngeen fa jaaree wàññi cigarette wala ngeen bàyyi. Yéen suma taalibe yi nga xam ne da ngeen di sisa or ba bëccëg gi jeex, nga ñëw namm sisa di jéem a sisa, bàyyi leen yooyu, da ngeen di wàññi. Man nandite laa, may seen sëriñ, man duma sisa, man duma drogué, man duma tux. Man duma góor mooy pax bu ndaw bi, point. Awma beneen feebar, awma beneen problème. Te léegi am naa ci sago, am naa ci dal. May seen sëriñ nag, da ngeen di bàyyi, wàññi. Ma wax leen dara, yéen góor ñi, ci biir weeru koor bu ngeen demee ay 10 jours, 5 jours, ngeen xam nga affaire bi nekk seen bopp bi di leen sonnal, di leen sonnal, da ngay ndugg ba pare, reer ba suur, dugg ci douche bi, jël saabu. Après nga sangu farata, génn dem julli ji. Am nga naafila, am nga koor. Def leen ko ñaari yoon ci weer wi wala maximum ñeenti yoon ci weer bi, baax na. Chaque samedi, chaque samedi. Am na yenn gel yu baax. Anamu daf ma sori, mu ngi ci biir néeg bi. Da ngay jënd gel, maanaam bu weer ni ngay jëndee tàndarma ci koor gi, bu dee amoo jabar te yow alkaati nga, yaag seex béyam da ngeen di dóore rek, da ngay jënd sa gel bu baax. Waaw, buñ ne bëri ci weeru koor bi, parce que bu fekkee da nga ko bàyyi mu toog ci naq bi bari te yow daf lay sonnal, day mun na yàq sa koor sax. Seytaane fa la lay jaar. Mais mballul, man maa leen ko wax, dara xewul. Maanaam nga njaalo ji, nga njaalo ci biir weeru koor bi, nga mballoo ko gën. Da ngay ut sa gel bu baax, teg ko ci duus bi. Gis ngeen, man nit laa, nit ñi laay waxal, waxuma ak benn malayka. Su ma leeroon ne mën ngeen a ñàkk muñ jigéen, duma leen wax lii. Bu leen fi nekk naa fekk ak astaxfirullah ak sëñ bi li ngay wax ak weeru koor su yépp paasee, nit leen. Bëri na kuy wax te bu ko góor jegee mënta téye boppam. Ay nit leen, dafa yor siddit ak yàpp, day yëngu. Neen wàccee mbiri sur terre, waxtaanee ko te xam ne àdduna amul benn solo. Lu leer laa leen wax, ay nit leen de. Am na ñu am maîtrise u un an, am na ñu amul maîtrise u une semaine. Nit ñi duñu benn. Am na jigéen ñoo xam ne mënuñoo toog benn une semaine te mënu seen loxo mënta dem ci suuf. Ku ne ak ni la Yàlla bindee ak jëkkër ja nga amoon num la miinalee ak far yi nga amoon nuñ la yàqee. Man nekkuma fi di leen def ay malayka ñëw rek, waaw, sahru Ramadan mooy weer wi nga xam ne ci la malayka yi ñëwoon, alquran nangam. Nit ñi, loolu dëgg la, spiritualité la, mais humainement nit ki dafa am lu jëmmam di soxla mu koy laaj, te loolu mën na koo yàqal spiritualité bi. Man nag jëmm ji lay waxal, nga xam ne nit nga, ma encadré la ba doo yàqule. Gis ngeen li ñu leen di wax, malayka yi wàcc na ak alquran ak nangam, sa jëmm ji su parewut du ko wàll xel mi, xel mi su parewut du ko wàll xol bi, xol bi su ko jëlut ruuxu gi du ko jël. Kon lañ la waxoon ci weeru koor yëpp perte nga ko. Dina am reetaan, dina am lu ne, mais xam-xam bu kawe laa leen di wax. Fii ma leen di jaarale moo leen mën a yóbbu ci may yu rëy yi. D'accord? Su weeru koor bi di dugg, amoo jabar, yow leer na la ne tey sooy dugg ci weeru koor, jëndal sa gel bu baax. Yow xam nga ne balaa weeru koor, weekend bu jot di nga tëddante. Balaa weeru koor jigéen dalay dëkkal. Balaa weeru koor foo ko soxlaa am ko. Balaa weeru koor amoo heure appel vidéo. Yow xam nga sa jikko, xam nga sa bopp, te jullit nga.
Wax dëgg Yàlla, jullit nga, mënuñ laa génnee ci jullit ñi. Jullit nga. Léegi weeru koor ñëw na, loo war a def ak noo koy defee? Ndax ñëpp dañoo war a ignorer yow sa statut humain, ne non, lii dafa xaraam, lii dafa dagan? Non, do diine l'islam du pour xaraam ak dagan, pour utal nit solution la, pour dimbale doomu aadama bi la, jàppale doomu aadama bi la. Su boobaa moytul jigéen, waaye xam nga ne bëgg a moytu jigéen taxul nga moytu jigéen, ndax am na loo xam ne mu ngi ci yow. Déggoo ñu ne la sullu saa yu jógee xel wàcc, saa yu jógee xel wàcc. Dégg ngeen ko? Saa yu jógee xel wàcc. Léegi nag, weekend bu jot wala par 3 fan, ooral ngoon gi, jàngal alxuraan, wir daal, tuddal Yàlla, toogal fu ñuy defee yépp, def ko. Boo ndogoo ba sa biir bi fees ba nga xaw a wàcc, duggal ci douche bi, dem sangu ci, jëlal sa gel, def ca la ca war, taxaw ñelamtaan sa bopp, ñelamtaan sa bopp ba daanu, téewaat sa bopp, ñelamtaanaat sa bopp ba daanu, ba nga xam ne boo daanoo dara génnul, nga sangu farata ba set. Boo génnee taxaw julli sa 40 ràkka, def safa ak witar, duggaat ci nit ñi. Buñ ne subhanallah nga ne subhanallah, tafur laa nga ne tafur laa, laay leela laa nga ne laay leela laa, toog, dara xewut. Yéen jéeg ji sonn, dëkkaale ngeen amoon, weeru koor wi jot na, bëgg Yàlla rek moo tax ngeen bañ bàkkaar. Wat leen ba mu set, ngeen wax écarté, jàpp ko ci di foo ak moom, jël seen temps ba yëg seen bopp, ba yëgaat seen bopp, sangu set, kaalawu, taxaw. Buñ ne tafur laa nga ne tafur laa, subhanallah nga ne subhanallah. Yàlla mi ñuy jaamu ñun ku bari sutura la te du juge kenn. Nit ñoom bàyyi leen ñu wax rek, waaye Yàlla xam na leen biir ak biti. Bari na ci yéen ñu toog fii di seetaan, mas ngeen a tëddante weeru koor te sëyu leen. Bari na ci yéen ñi toog di seetaan, mas ngeen a daanu weeru koor ci téléphone par seen far wala seen gel, te Yàlla bindut ko seen jéey. Yéen a ngi toog di commentaire. Ay nit képp lañu, ay nit lañu, ay nit leen de. Waaye tey sénégalais moom mën na noppi ne pat, waaye pour mu am honnêteté na man de lii mës damaa dal weeru koor, du ko def. Am na ñoo xam ne yéen ak seen jëkkër yi la, du sax far. Toog nii, yow jigéen yaa ngi pare gis sa règle, sa hormone si réglé, nga nax sa jëkkër ba tëddee ko, te yow xam nga ne yéen a ngi ci bëccëgi weeru koor, munoo ci dara, nit nga. Surtout yéen ñi nekk Europe, bërëb yi day sedd, yaram bi di la laaj loo mënta comprendre, da ngay fàtte sa Yàlla, danga koy def ba pare rus, réccu, mu métti la. Soo ñëwee nag toog ci live bi patt naan astafurlah, kii nim cagaa, yow xisaay saay rek lay wax. Mais man yéen laay waxal, nous sommes tous des caga, ku ne ak fu sa niveau caga tollu rek, mais ñu ñëpp ay caga leen, parce que ku doonul caga mënta xam ku doon caga ba koy wax caga nga. Dama sa ànd ak suma benn taalibe, ñu dem Nigéria, ma toog ak ay kilifa. Déglu leen bu baax li may wax. Ñëpp a ngi toog, ma naan bajo ni mu xonqee, waaye boo jëlee koy ba dugal ko ci biir, ñëpp ne patt noppi. Ma ne ko xam nga lu tax ma def lii? Mu ne waa. Ma ne ko dama bëgg nga xam ne loo wax kala ca critiquer noonu la mel, da koo xam. Ñi xamuñ koy, xamuñ bajo, moo tax dara safu leen ci. Waaye foo toogee di wax caga bi rek mooy xam ne caga nga ba ne la caga nga, mais ku dul caga mënu ko xam. Ma ne ko communication laa la doon jàngal. Ah, nit ki dafa wax rek nga xam ne caga la, yow noo ko xamee? Parce que dangaa doon caga, mu wax waxi caga, nga xam waxi caga, mën ko cee juger, mais boo dul caga doo ko xam. Moo tax suma yenn gars yi ma ne leen bu leen di miite kenn.
Caga bi moom bu ñëwee fekk sëñ bi di wax xam-xam, moom xelam caga bi mooy comprendre waxi caga bi ba mu ne sëñ bi caga la, parce que moom caga la. Mais ki doonul caga bëgg xam-xam, bu sëñ bi waxee danaan: "Ah, lii dee xam-xam la." Ku ne moo tax du may bëgg ngeen di mite. Ku ne nam toll rek ci commentaire yi ngeen koy xamee. Nit ku ne nam toll ci commentaire yi nga koy xamee. Ki baax dëgg te am kersa day du sa commentaire, kooku doo gis commentaire am. Mais ku commentaire rek xam ngeen mooy kan. Moo tax commentaire dalay may nga xam nit ki mooy kan, fan lay xalaateeg fu mu toll. Parce que boroom xam-xam buy wax solution ci l'islam nga ne caga la, parce que caga. Jaakong, nuyu naa la, the boss lady, borom Atlanta. Yow foog ma ñëw massage la, da nga xaw a sonn. One day I'll come, insha Allah. Gis ngeen, Yàlla soxorul, bonul, xalaatewul ni nit ñi di xalaatee. Bu ngeen bàyyee jigéen ci weeru koor wi, te yow musuloo toog weer àddina boo laalantewul, musuloo toog semaine boo laalantewul, te weeru koor ñëw na te dangaa bëgg Yàlla, Yàlla tëjul bunti kenn boole ca palanteer ba. Gis ngeen lii, gel yi am na Sénégal, dafa neex ba bëgg a dee. Gis ngeen, xool leen nu muy def. Gis nga, gis nga, neex ba bëgg a dee la def. Gel yi ngeen di jël, xoola, gis nga, gis nga, gis ngeen gel bi raatale nii, yéen a ngi gisam lii. Gis nga, Yàlla baax na. Paj-paj yeeg yëpp ngay dégg, àdduna amul solo, ngeen maslaa naxante. Gel yëpp ngeen di am, da ngeen di préparer seen bopp. Léegi nag gis nga, bu guddigee boo ko joxee sa yaram bi ba daanu daanuwaat ba pare, wallahi bu fajaree da ngay sawar dem ca jumaa ja jaamu Yàlla. Bëccëg gi doo am temptation, maanaam xemem téef looy xemem bi doo ko sax am. Gis ngeen, day ratax ba bëgg a dee. Da ngeen di dem ci pharmacie yi, ngeen ne ko gel intime laa bëgg. Xaw ma ndax mooy gel intime te xaaral ma bàyyi français yi. Nga ne ko ñaar ñuy lëkkaloo gel bi, maanaam booy kii gel bu ratax bi laa bëgg. Nga téye teg sa biir wanag denc. Yéen a ngi dégg, boo demee ba nga xam ne traumatisé na la, parce que nit bu amee lubrifiant la tudd, lubrifiant. Da ngay dem pharmacie nga ne leen dama bëgg lubrifiant. Yéen a ngi dégg. Xam nga, kaay leen ma wax leen dara ci góor. Dañuy wax naan suma naq bi dafa fees, waxini wolof la. Olof moo foogee ne sperme ci naq lay nekk, mais non, science wan nañu ne sperme nekkul ci naq. Sperme banque bi ci ay xuur la nekk, waaye sperme lépp luy liquide sa yaram bi mooy dajaloo nekk sperme. Amul place bu mu nekk. Moo tax doo rey góor ba gis sperme. Mais olof moo gëm ne ci naq la. Non, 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 nekkul ci naq. Léegi boo amee envie comme góor, dooy ko dal de, déedéet. Sa yaram bi mooy neex, am lum namm. Koddal soo bëggee daanu la. Koddal mooy dernier signe, dernier signe ne am nga envie, koddal la. Bëgg ngeen xam ne xam-xam du benn. Koddal taxuta am envie. Mën nga koddal te amoo envie. Koddal siddit la buy jóg ak a yëkkati ko rek. Ah, yaa ngi doon nelaw, sa xel nekk jigéen, nga yeewu koddal. Loo koddale? Koddal taxuta am envie. Moo tax da ngeen di fóonante góor rek mu koddal, nga naan daf ma bëgg a laal, koddaloon na. Non, c'est normal quoi. Koddal ak envie bokkul. Góor bu amee envie moom mooy yëg neex, moom góor gi ci boppam mooy yëg neex. Xel mi commencé di concentré wu ci jigéen. Xel mi di dem, waa te maa woo ummi moo gën a disponible kële Rufisque la day yàgg nanga. Xel mi di dem, mu xool jigéen rek yëg neex-neex ci jigéen bi. Su boobaa góor googu am na envie, parce que moom mu ngi xool jigéen di ci yëg neex. Mais boo amul envie, boo xoolee jigéen doo yëg benn neex.
Gis nga, bu loolu xewee, su borom accroé day yóotu téléphone bi ndànk, dugg Google, seetaan porno lu neex, wala yëkkat téléphone waa nu mu demee ne namm naa la, bëgg dégg waxu laalante daal. Kookoo am envie. Boo yeggee foofu nag te yaa ngi ci biir weeru koor, nooy def? Bu dee ustaas dañ la naan noo, xam nga yonentu daf noonu boo am bëggee jigéen oral, mais yow yaa ngi oor, yaa ngi woor, yaa ngi bëgg jigéen, sa xelañ ci jigéen. Léegi nooy def yow? Te envie bu jàppee góor day toog place bu ñuy waxee alquran muy xalaat jigéen. Ustaas baag naan Yàlla mu ne, yonentu mu ne, moom mu ngi xalaat ummeeg faatu. Te ma wax leen lu gën a garaaw: tudd Yàlla dafay joxe envie jigéen. Tudd Yàlla, tudd Yàlla day joxe envie jigéen. Moo tax sëriñ see gën a bëgg jigéen. Yaay gis sëriñ mu julli léegi, kàbbar léegi, ëñ sa sër bi laal la, julliwaat. Tudd Yàlla day joxe envie jigéen. Kii tudd Yàlla te bëgg jigéen ay wax ak yéen par expérience. Ah, bu fekkoon ne sëriñ si waruñoo bëgg jigéen, lu ñuy doyee jabar yu bari? Moytul ma jigéen juy def salaatu ala nabi du doyal góor, góor guy def salaatu ala nabi du doyal jigéen. Loolu nag beneen domaine la, dinaa ci dugg ci technique ci wàllu weeru koor bi ngeen comprendre ko. Ibaadu yi ngeen di gis nii ñuy dem subhanallah subhanallah, boo ci amee jabar dee de ñaari daanu sax mu xuloog yow ne man maanaam sëy. Buñ la indilee xaddis, xaddis laalante yëpp la ibaadu yi mokkal nag. Ibaadu yii di dagg seen tubéy yi ñoo gën a bëgg jigéen kaay leen ma bëgg jigéen. Sëriñ sii di téye seen kuris yi ñoo gën a bëgg jigéen kaay leen ma bëgg jigéen. Kon Yàlla moo bind doomi aadama, am nu mu ko bindee. Tudd Yàlla taxut laa bëgg jigéen. Léegi nag boo tollee foofu, sëriñi nante bi mu ne jandal, jandal sa zel, dugal sa biir duus, suturaal sa bopp. Boo paree ratt ko ba mu set, këcca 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 ba mu pare nga sangu génn, suturaal sa bopp. Yàlla suturaal la. Boo dee jigéen, écarté rek wàcce. Waaw, bokk ni kepp mu dëgër, nga yuuxu mu jeex nga dem. Loolu du dara, nit la rek, bu leen ko rëyal. Nit la rek, ay nit ngeen, ay nit ngeen. Su boobaa sa xel day féex, dangay dal. Su ma benn xale bu jigéen dafa ma comme ni ma xale yi di woowee nii di ma laaj conseil, ma leen di advice. Mu ne moom daal xamul lan la, su ko far bi wooyee rek dina ko tëddee. Ma ne ko soo bañee mu tëddee la, xam nga nooy def? Bu la woowee ba ngay dem mbalul ba daanu, soo demee du la tëddee. Mu def ko ñeenti yoon, far bi tëddeewu ko. Mais boo demee sa ween yi diis, sa cuus bi di raf, la ca suuf di rappi rappi, nga xool góor gu jantal mën la xam sa yaram lu muy laaj ak lu mu dul laaj, bu la tëddeewul doo gor. Bu la tëddeewul doo gor. Kon dama bëgg ngeen xam ne loolu solution la. Beneen bi, dafa am suma yenn taalibe yoo xam ne dañu nekkaale ak góor te weeru koor a ngi ñëw. Ñooñu tam ustaas yi dañ leen di fàtte te ci lislaam bi leen bokk. Dem Europe amoo kayit, dëkk ak góor. Dem Amérique amoo kayit, dëkk ak góor. Wala yaa ngi am liberté ngeen dëkk, weeru koor a ngi ñëw, jullit nga te sëyu leen, nooy def ba sa weeru koor baax? Taalibe yi itam ci diine ji leen bokk di. Bu leen kenn bàyyi. Gis nga, boo amee dëkkaale te doon jeeg, dimbale ma, woo ma, ma takkal la sëy bi ci weeru koor bi. Pour tuub yomb na, na taxaw rek ma wax ko baati seede mu tuub dugg ci lislaam. Bu jullee bu julliwul, loolu mook Yàlla, du sa affaire. Mais nin ko dugal ci duuri lislaam bi rek nga takk mu jeex, solution la, maa ngi fi.
78 471 57 01. Woo ma, ma maye sëy bi. Maye naa sëy yu bari. Bu dee jeeg nga, am nga droit maye sa bopp, jox ma légitimité sa far bi, ma tuubal ko. Lan la? Gëm nga ne Yàlla kenn la, waaw, yonent bi la yónni, nangu ngaa julli, nangu ngaa or, nangu ngaa dem Màkka, acaka, doo def lu bon, mu ne waaw rek, dugg na ci lislaam. Bu ko neexee bu mu julli tisbaar, kenn du forcer kenn. Laa ikraaha fi diini. Ah, diine ji moom, ku la ne da ngay forcer nit day fen, amut. Su ko defee ma daganalal la ko nag, nga ne ko bëccëg bi ba fajar bi duñ laalante, mais bu ngeen ndogoo ngeen nekk ci, c'est possible. Maa ngi fi, maay seen sëriñ. Waa man lu ma leen di jëriñ? Man lan laa leen di jëriñ su ma leen mënalut loolu? Mën naa koo tuubal, mën naa koo maye. Can bi benn 100 dollars la lay joxe, 50 dollars mu lew la. Waa bu ma leen mënalut lii pour ngeen mucc ci mooy Yàlla, man lu ma leen mënal? Lan laa leen mënal? Lii de laa leen mënal. Loolu benn solution la. Ñaareel ba, soo nekkee ak sa nekkaale, yàqut sa koor, yàqul sa koor. Mais nanga ko xamal ne yow jullit nga, dangay woor. Fajar gi ba timis bi du ngeen def dara. Bu ngeen ndogoo ba pare, comme yéen a ngi nekkaale, weeru koor wi jeex na. Guddi gi nag moom, soo ko mënee moytu moo gën, mais soo ko defee yàqul sa koor. I can do it through the phone. Man ci téléphone lay mayee sëy te dagat na di na ko nit weddi. Yow woo ma rek, yëkkatil téléphone, woo ma na ma: "Sëñ bi, lii mooy situation bi, kii 2 fan a ci des promotion." Nga ne ma: "Man kat dama bëgg a sëy." Ma dugal keneen mu nekk seede, ñu seede ne sëy bi am na, ngeen yemale ko ci ñun ñeent, ñun juróom, ngeen sëy. Bëccëg bi bu leen kii, bu guddi gi jotee nag, ah, dagat na nag, na match bi commencé. Mbappé nga am, Cristiano, Messi, na bii dugg rek, man suba yoon nekku ci. Parce que l'islam méttiwul, l'islam méttiwul. Yóbbu guru fii, woote kële, dafa métti. Ah, pour mu dagan la. Lan mooy tax sëy dagan? Na am seede, buñ forcé kenn, na nit ñi nangu, na am can. Lii kay su amee seede, yow, man, sa ki nga bëgg, xoolal, yéen ñaar ñi bëggante, yéen ñaar, man muy ñeent, ma dugal ci keneen muy juróom, wala ke juróomi nit matuñ seede yéen.